Bokk na ca sarte itam jur gañ boole doon benn façon, maanaam nga xam daal daañu leen boole ci asaka. Waaye bu fekkoon dañoo boole kee amee ay gàtt kee amee ay gëléem, te xam nga kenn du boole gàtt gëléem ci asaka, su boobaa itam dañuy bàyyi kenn ku ne ber ak juróom ñu génne asakaam rek, waaye deesu ko jàppe di leen jaxase déedéet. Bu fekkoon ne nag kee daa amee xar kee amee béy moom loola mën naa nekk, ndax xam nga ne xar ak béy daañu leen boole ci asaka. Wala zakat it asaka xalaa man di war koo xam ne lam tabalux jotut xisatuhu wàllam adada sakaat limu asaka. Maanaam ñaari njaxas seen jur nag, bu fekkee kenn ka daa matle nisaab kenn ka matlewul nisaab, xamal ne ka matlewul nisaab moom asaka waru ko. Bu Yàlla dogalee kay laaj asaka ñëw jàpp ci moom it, kam bokkal da ko remboursé rek delloo ko lépp lañ jël ci moom, waaye moom asaka waru ko. Mel ne boo amoon 40 gàtt jaxase koo xam ne moom léegi fanweer la am, xam nga kon yow si 40 moom mat na nisaab, waaye fanweer am matul nisaab. Kon moom am fanweer bu ñu jàppee ci moom itam waruñoo jàpp ci moom dara. Kon yow mi nga xam ne yaa mat li 40 yaa koy delloo gàtt boobu rek bu wér a wér. Wala yu farraqu deful teqale bay na mujj tamit diggante aji booleeg jur, wala yu jumaxu deful boole it bay na mutafarriqin diggante aji tàggoo ci jur wala aji tàqaleeg jur, xasiyata sadaqati ngir ragal asaka. Wa dalika loolee isa qaruba mooy ndeem jege na alxawlu at ma. Fa isa kaana ndeem nekk na yanqusu di wàññiku adaahuma seenu joox biftiraaqihima ci sababu seenu teqalikoo aw biccimaahima wala sababu seenu dajaloo, uxisaa kon jàppeef leen bi maa ci la nga xam ne kaana nekkoon nañu xale ci moom xable zalika ci njëkk loolee. Nee na ñoo xam ne ñoo boolewul seenu jur ba yàgg jël asaka yi bëgg a jot, ma joxe asaka yi bëgg a jot ñu daal di bëgg a tàggoo, mbaa ñu tàggoon ba yàgg joxe asaka yi bëgg a jot ñu bëgg a boole. Dañuy seet ba xam bu fekkee ne daal loola daw asaka tax ñu koy def, ndax dañoo seet ne bu ñu tàggoo mbaa bu ñu boolee dana tax la ñu war a joxe manqué, dana tax la ñu war a joxe néew, moo tax ñu bëgg a def loola, yoon du ko nangu. Bi nga xamee ne moom bu ñu teqalee mu amal leen njariñ mooy lu mel ne ñaari gaay yoo xam ne kenn ku ne am na 101, maanaam kenn ku ne am na 101. Am bu kenn ku ne amee 101 buñ ko boolee xam nga 202 lay doon, te ñetti gàtt moo ci war. Loolu nag xam nga buñ demee ba joxe asaka yi bëgg a jot, laajkatu asaka yi bëgg a ñëw, ñu ne léegi nan tàggoo kenn ku ne dem ak sa 101, xam nga 101 moom bu dikkee benn rek la ñuy jàpp ci yow, ndax 121 ci la ñu door a jàpp 2, waaye ndegam biñ boolee mat le woon nañ 202 moom ñett moo ci waroon génn. Waaw léegi nag ñu ne nan tàggoo rek kenn ku ne dem, ndax bañ ci àggee bay joxe kenn ku ne benn ngay joxe, loolu yoon du ko nangu, dañuy jàpp ci ñoom ñett rek benn yoon. Bi nga xamee nag boole gi moo leen di amal njëriñ mooy lu mel ne ñett ñoo xam ne kenn ku ne am na 40, xam nga ñett ñoo xam ne kenn ku ne am na 40, buñ beroo bañ a ànd ku nekk da nga joxe benn. Suñ demee nag bu baat mi bëgg a dee ñu boole ko nag muy ñetti 40, lu muy doon 120 dong lay doon, te 120 benn gàtt ci war. Xoolal loolu rek nga xam ne ñoom bu ñu beru xantee te nañ defoon ku ne war ngaa joxe benn, ndax am kenn ku ne am na 40. Suñ ko boolee nag léegi ñetti 40 yi 120 dong lay doon, te su boobaa benn gàtt képp moo leen di war. Loolu kon buñ ñëwee dañ koy boole te fekk at maa ngi bëgg a dee, dee su ko nangu, dañuy jàpp dañoo bëgg a daw asaka rek moo tax ñu def noonu. Dañuy jàpp kenn ku ne joxe benn rek, waaye duñ nangu ñu boole lépp muy 120 ñu joxe benn gàtt déedéet. Wala tu xasu deful jàpp fi sadaqati ci asaka asaxlatu bortu. Waxoon nañ lam war a jël, maanaam buñ ko nee nangam ngay jël, wax nañ ko loola mu war a toll, nga bu dee ci gàtt te aajowoo am at. Kon nag dagam bu dee gàtt lum néew néew am at, kon du sañ a jël loo xam ne agul ci at, lu agul ci at rek kon burtu la, di nangu mu jël ko. Watu xaddu te def na ko wàññiwaale xalaa rabbil xanami ci boroom gàtt ya. Tutee nag burtu yi daañu ko wàññiwaale ci boroom gàtt yi, mel ne bu fekkoon ne daa amee 20 gàtt yu mag ak 20 mburtu du tee jàpp ko muy 40, jël ci benn muy asaka. Waaye bu ñu jël duñ jël mburtu nag, dañuy jël ci yu mag ya nga xam ne lum néew néew moom am at, tolluwaay dundam mat at. Wala tu xasa deful jàpp alxajaajilu sëllu ya fil baqari ca naya. Ko waxoon ne kon nag ba nga ca war a jàpp lum néew néew na am 2 at lañ ko waxoon. Kon nag lu yées loolu rek lu yées loolu rek aw sëllu la, du ko sañ a jël. Moom mi joxe itam bu dee joxe asaka du sañ joxe aw sëllu, déedéet. Fekkee laaj kat bàyyi laaj na jël wañ ko waxoon mu jël wu ko yées. Bu dee mooy joxe tey bakkanam itam na joxe way mat, waaye bu mu joxe mu manqué. Wala fuslaan du caageenu mburtu ya wala mboccoor ya fil ibili ci gëléem ya. Ba tey gëléem moom bintu maxaad moo ci gën a néew tolluwaay dund, ci lañ war a jël ci asaka, ndax mooy gëléem bu jigéen ko am at ba dugg ci moom ñaareel. Kooku nag kon bu dee moom muy joxe, bu dee moom mooy joxe asakaam ci tey bakkanam, bu mu joxe wu yées woo. Bu dee kookaay laaj asaka itam yoon sant ko itam, kon bu mu jël wu yées woo. Watu xaddu def na wàññiwaale yépp nag xaalihim ci borom jur ga. Sol yi nga waxoon ci nay ak mboccoor yi nga waxoon muy mburtu yi ci gëléem yépp du tey ñu wàññiwaale ko ci borom jur gi. Nit nga xam ne bu amoon 20 nag yu mag ak 10 nag yu ndaw, yu fukki sol yi nag du tey ñu jàpp ko muy fanweer, mu war a joxe wenn. Waaye bu dee joxe wenn woon, wenn wa bu mu nekk sëllu, maanaam lu yées 2 at. Ba tey bu amoon ci ay gëléem 20 yu mag am juróomi mburtu yu gëléem, du tey jàppee ko mu 25, war a joxe bintu maxaab, waaye du sañ a joxe nag lu yées bintu maxaab. Wala yu xasu deful jàpp tey sun ab tef. Tef mooy mburtu bëy. Bam ne mburtu rek ca xar yóbbaale woon na bii mu toll nii boobu bëy, ndax bëy moom lum néew néew bañ cey joxe asaka war naa mat at. Wala harimatun du caageenu aji màggat. Ba tey moom mi joxe asaka bu mu seet bu màggat ba yooy mu di ko joxe asaka, bu dee kay laaj asaka itam bu mu nangoo jël bu mel noonu. Walal maaxidu du caageenu aji ëmb jë. Ba tey dañuy bañ moom mi nga xam ne mooy laaj asaka mu bëgg a forcer boroom jur ga ci jël ci moom bu ëmb, ndax dañuy bañ mu gaañ boroom jur ga, ndax bu jëlee bu ëmb day mel ne ku jël ñaar. Bu fekkee ne nag kay joxe asaka moo coobarewu joxe bu ëmb, loola baax na. Wala faxlul xanami du caageenu kuyal gàtt ya. Loolu tam dañuy bañ a gaañ boroom jur gi rek, moo tax kuy la nga xam ne mooy ànd yu jigéen ya ba tax yokku mën ca am, kenn du ko jël di ko yóbbu ci forcé. Bu ko coobaree woo joxe ko nag baax na, waaye kenn du ko wax ne ko faaw dañuy jël sa kuy li nga xam ne mooy ànd yu jigéen ñi. Wala chaatul xalafi du jaageenu gàttub yefal ba. Ba tey gàtt ba mu fonk di ko yefal, ndax xam ne bii ku ko yefal mu baax, mu fonk di ko yefal ba mu suur, muy góor muy jigéen ñoo ci yemoo, kenn du wax ne ko moom lañ yóbbu asaka, déedéet. Bu ko neexee wut bu digg doomu rek, bu ko coobaree woo joxe ko ngir yàlla nag baax na, waaye kenn du ko forcé ne ko moom ngay joxe. Wala lëti du jaageenu ba nga xam ne turab bi dana yar wala daxaa doomam ja, te ci jublu rek bay nàmpal. Bu jigéen ba nga xam ne mi ngi ànd doom, doom ji feregut, kenn du ko jël di fa bàyyi doom ja, ñu koy bàyyi ak moom. Bu amul yeneen ñu wax ko mu wuti rek bu jaadu bu dikk doomu, waaye boobu kenn du ko yóbbu. Wala xiyaaru amwaali naasi du caageenu tànnee fi alali nit ña. Bu ne woon rek laa yu xasu xiyaaru amwaali naasi wala shiraaruha rek mooy gën a gàtt. Daa bëgg a wax ne rek borom jur gi kenn du ko wax ne ko dañuy seet yi nga gën a baaxle ñu jël ko te doo ko sañ a bañ, waaye moom du sañ a wax ne yu yemaay yee laay joxe du ngeen ko sañ a bañ, déedéet. Seen naa seet yu digg doomu nag mu joxe ko, bu ko neexee itam bëgg lu baax tax mu joxe tànneef ya, loolaa gën. Waaye yu yemaay yee moom doo ko ci ne faaw moom laay joxe asaka, déedéet. Ki jël tam asaka, maanaam ki laaj ci asaka du ko wax ne ko faaw man tam yi gën a baax laay taam te moom laay jël doo ko sañ a bañ, déedéet. Moom daal mën na su amee ay tànneefi kese mu wuti yu digg doomu, bu amee ay kees kese itam mu wuti yu digg doomu, bu amee tànneef kese nag bu ko neexee joxe ci tànneef ya moom, waaye bu amee ay kees kese moom du sañ a joxe ci benn ci kees yooyee.
Wala yu xasu defu jàpp fii daalika ci loolee xarbu marchandise wala saman du caageenu njëkk. Ndegam moom jur la war a joxe asaka nag, faaw day joxe ak jur rek, waaye du joxe marchandise mu wecc ko wala ak njëkk mu di ko wecc. Maanaam mel ne bëgg a joxe ab rajo mbaa montar mbaa leneen mu wecc la war a joxe ci jur, mbaa ñu bëgg a seet la jur koy jar ci wurus mbaa xaalis mu koy joxe, déedéet, kenn du ko nangu. Moom daal bu waree joxe asakay pepp, asakay pepp lay joxe, bu waree joxe asakay tàndarma noonu, bu waree joxe asakay jur ba tey noonu rek. Luñ nangu nag mu joxe marchandise mbaa njëgg mu di ko wecc, déedéet. Fa in aji baraxoo ndéem forcé na ko al musaddiqu aji laaj asaka xalaa ak fi zaman ci jàpp njëgg fil anxaami ci juri kër ya waxi riha ak lu bokkut ak ñoom ni ki xeeti pepp yi, aji sa axoo mu doy ko insha allahu ndéem soob na yàlla. Daa wax nag bu fekkee ne kay laaj asaka moo forcé kii joxe asaka ne ko man kat danga may jox rek njëg gi ma yóbbu, waaye du ma yóbbu jëmmi jur gi mbaa du ma yóbbu jëmmi pepp mbaa tàndarma ji. Xam nañ ko caa forcé moom mi joxe asaka ba tax mu joxe njëgg. Su boobaa nee na jàpp na ne kon jaanam wàcc na insha allah. Da caa mu wute bu rëy rëy nag moo tax mu boole ci insha allah. Wala yusxitu dorotal addaynu bor zakata xabbin asakay pepp wala tamrin du caageenu tàndarma wala machiyat du caageenu ak jur. Wala wax na ko ci gannaaw, maanaam koo xam ne am na pepp mu asaka war wala tàndarma wala ak jur asaka war ca, faaw rek mu war a joxe asaka ja. Lu mu bari bari ay bor nga xam ne bu joxe woon lépp ay borom du mat it du tee rek mu war a joxe asaka ba noppi nag. Ñu seet nag moom bu ñu ko waree joxaat asaka joxaat ko asaka, waaye moom dañoo jàppoon ne booba pepp ak tàndarma ak jur moom fuqaraaw yi ak masaakin yi, maanaam ñi war a laaj asaka daal mooy ñi ko war a lekk, yooyu mooy seen sukkandikuwaay. Ku leen joxul jooju asaka daañu loru. Loolu moo tax nag lu waaye bari bari ay bor moom te amee pepp moo xam ne asaka war na ci war nga koo génne, tàndarma noonu, jur noonu. Wurus sa xaalis nag boobu dañoo jàppoon ne ndolleen la nga xam ne soo yoree wurus sa xaalis asaka war ca te fekk nga amee bor yoo xam ne soo fayee da ngay jeexal tàkk, kon asaka wàcc na la. Su fekkee boo fayee bor yi daf lay des du mat nisaab it ba tey sa jaan wàcc na, asaka du la war. Ci kaw nag nañ ko teqale woon ci gannaaw, ndax mën naa am nga am yeneen marchandise yoo xam ne ak yeneen xeet yoo xam ne asaka waru ca te mën naa dem ca bor ya. Kon su boobaa bi seetee am nga yeneen yoo xam ne mën naa dem ca bor ya, kon day aajowoo nga def yooyu ca bor ya, mbaa boo ko defut ñu jàpp na rek moom asaka war na la ci li nga war ci wur sa xaalis. Baabun li ëpp buntu la fi zakat li fitri ci muurum koor. Wa zakat fitri muurum koor sunnatu sunna la waajibatun suñ feddali. Faradaha sos dogal na ko rasulullah yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xalaa kulli kabirin ci mépp mag aw saxiin wala gone, zakarin góor aw unsa wala jigéen, xurrin gor aw xabdin wala ab jaam minal muslimin ci jullit ña. Saaxan benn saa lay doon an kul nafsin walis bépp bakkan bisaahi nabi ci saafu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñeere muurum koor yonante bi ci boppam moo ko dogal ci sunnaam farataal ko, te itam ñëpp la ko sant, góor jigéen, mag ndaw, gor jaam, ñëpp rek dañ ko waralal. Nga xam ne bu dee jaam dañ koy génneel waaye du tee ñu génneel ko ko. Moom nag tolluwaay mooy saa. Saa nag boo ko dee seet am ñu koy tolloole 2 kilo, am ñuy wax 2 kilo ak nangam, am ñuy wax sax ba 3 kilo, waaye daa mel ne daal 2 kilo yi war naa diggu doomu, ndax daa mel ne daal nañu waxee ne nit ay loxoom bu fekkee rëyut ba ëpp, tuutiwul ba ëpp, su ko defee ba mu fees yenti yoon mooy doon saa. Bu ko defee benn yoon mooy nekk mudd, bu ko defee yenti yoon mooy nekk saa. Loolu nag boo ko dee seet daal nu war a ëpp 2 kilo moom dana la jaaxal. Moo tax 2 kilo daal mel na ne moom mënees na koo jàppee saa, nga xam ne boo koy génne bopp bu ne danga koy joxeel 2 kilo. Xam ne bu dee yaag sa soxna nga génne 4 kilo, bu ci sa doom àndee ma 6 kilo, nga topp ko noonu wéy rek. Watu addaa def na ko jox min julli xaysi ahli zalikal baladi ca la ëpp ca dundu ñooñ boobale dëkk, min burrin ci bele, aw shahin wala lors, aw sultin wala sult, aw tamrin wala tàndarma, aw aqitin wala fromage. Dañ koy wax fromage nag waaye moom mooy meewum pëndëx, maanaam meew mu nekk sunguf, aw zabibin wala reseñ, aw duxin wala pepp mu ñuul, leneen mooy suuna ak saaño, aw duret wala mboq, aw ursin wala ceeb. Daa wax nañu seet nag la foofu ëpp dunde ci yii rek Ñu génnee ca murum koor ma, moo xam day bele, moo xam day lorsu, moo xam day sultu, moo xam day tàndarma, moo xam day soow, moo xam ne mooy soowum pëndax, maanaam mooy rek sunguf meew daal, fekkee loolu lañ koy dunde foofa, wala reseñ, wala suuna ak saaño, wala mboq mbaa ceeb, luñ fa ëpp dunde foofu rek ci la koy génnee. Bu dee suñu réew mi nag moom daa mel ne su fekkee jekku nga génne ko ci ceeb, sooy boo génne ko ci ceeb mooy gën, ndax daa mel ne moo ëpp daraja dugub, te it mel ne sax moo ëpp luñ ko fi dundee. Teewul nag koo xam génn nga dugub ngir tële ceeb moom du ko tee baax incha allah. Waxii waxees na ne inkaana dem nekk na alxalasu xalas xoota xaw min di dund aw nit, uxrijat kon génneef ko min hu ca moom. Am nañu ne nag bu fekkee ne pepp mu xalas day pepp mu yemaay, dana ko wax léegi, bu fekkee ne ñooñu moom la ñu dunde ku yebu génne ko ci, loolu war naa jaadu ndax bu yemaay itam waaye moom lañu am ba di ko dunde, dañ ne kon sañ nañ ko caa war a génne. Waxoo moom xalas nag xabun am pepp la saxirun muy aji sew, yaqrub moom dana jege min xilxatil burru ci bindu bele. Xalas nee na pepp la moo xam ne ci bindik moom daa mel ne bele waaye day sew ruuj moo tax bokkut ak bele. Wa yuxriju dana génne anil abdi walis jaam ba sayyiduhu sangam ba. Ab jaam moom ab sangam a ko war a génneel murum koor. Wa saxiru gone it laa maal dit alal la di ko ñeel, yuxriju dana génne an walis ko waaliduhu baayam. Ba tey gone bu fekkee amul alali boppam kon na ko baayam génneel, bu fekkee am na alali boppam nag baayam mën na ko génneel ci alali boppam ja. Wa yuxriju dana génne arrajulu waaja zakat fitri murum koor an kulli muslimin walis bépp julit tal sa mu boobu dana ko war na fa xatuxu dundam ba. Waxan mukaatabihi ak walis ka muy jotoon teel, jaam ba muy jotoon teel mooy jaam ba wax ne ko jox ma nangam tàggoreel la. Murum koor danga ko war a génneel sa bopp, génneel ko képp koo xam ne yaa ko war a dundal ci yoon. Ñi nga war a dundal ci yoon nag mooy sa soxna yaa ko war a dundal, sa doom ju góor ba keroog muy doon magum jëm mën a liggéey yor boppam yaa ko war a dundal, sa doom bu jigéen ba keroog koy may jëkkër ba jébal ko jëkkër ja yaa ko war a dundal, sa ndey ak sa baay bu fekkee dañu amut te yow nga am ba tey kon yaa ñu war a dundal. Kon ñooñu yaa ñu war a génneel murum koor. Jamono yi jaam amee itam sab jaam yaa ko war a génneel murum koor. Doon sax dangaa dem bay jotoog moom, mooy nga ne ko léegi jox ma nangam te gore, ba mu tàmbalee di la ko jox, maanaam ba ngeen jubóo ci daal mu wéy ci loola, koy dutee yaa ko war a joxeel murum koor. Mooy wa in kaana ak donte nekkoon na laa yunfiqu du dundale xale yi ci moom. Boo xasee tàmbale jotoog moom day mel daa wéy ak boppam ci wet, su boobaa doo ko jox dund, waroo ko dundal, waaye du tee nag murum koor yaa koy génneel. Lu tax mooy li àndoo ngir naka moom xabdun ab jaam lay doonaat la ñeel ko baax du ci gannaaw bu lootee. Dañoo seet ne li nga ko wax ne ko boo ma ko joxee ma goreel la, bu ko wutee wut ñu topp ko topp mënu ko am, day wëlbati ku doon jaam bu sotti na mu ko doone woon. Ndegam nag bu ci tëlee doonaatub jaam bu sotti, kon yaa ko war a génneel murum koor me. Wa yustahabu def na sopp ixraajuha génne murum koor ma ita talax ndem fenk na alfajru fajar yawmil fitri ci bisub korite ba. Waxtuñ gën a taamu na nga génne ci murum koor mooy buñ ne tey la korite daal, boo xëyee bala ngaa julli ji nga génne ko joxe, mu daal lañ gën a taamu. Boo yeexee ba julli ji ba ñëw nag na nga farlu ci génne ko balaa jant bee so, ndax bu jant bi sowee te génne woo ko ngay am bàkkaar ci yeexe ga, te du tee mu war la ba tey. Wa yustahabu def na sopp alfitru dog fii ci moom bisub korite xabal xudu ci njëkk xëy ga ilal musalla jëm ci jullikaay ba. Daa wax nag buñ ne tey la korite moom sopp nañu boo xëyee bala ngaa dem ci jullikaay ba nga am loo lekk ba wane ne bañ la diggalee nga woor woor nga, bañ la diggalee wari wari nga. Lañ ci gën a taamu nag mooy nga def ko tàndarma tam tool boole ci, bu fekkee amoo tàndarma nag kon nga lekk leneen rek. Wala sa daalika déet loolee nag fil adha muy nekk tabaski. Tabaski nag moom bëgguñu nga xëy lekk dara, dañoo bëgg rek boo xëyee mel na ku woor, bàyyi ba julli ji ba ñëw bañ rendi tabaski ma nga doge ca tabaski ma, loolu daal lañ gën a taamu bu dee ci tabaski moom. Wa yustahabu def na sopp fi ay day ni ci yaari xiit yi an yam di mu wéy min tarixin ci aw yoon waaye jeexate muy delloo min uxraa ci weneen. Da ko baam waaye waxal na ko sopp nañ booy dem di julli ji korite mbaa tabaski yoon wa nga awoon di dem booy wàññiku nga aw ci weneen. Bala noo génn asaka Nu xamle ne su fekkee ne kooka ba muy faatu daa fekk génne asaka ga jot na, kon dañuy génne asaka ja ba noppi door a miraas. Bu ko defee buñ séddalee lu waay am rek yóbbu, fekk asaka ji génn na ba noppi. Loolu mooy bu dee wurus ak xaalis. Bu dee mbay wala jur ci jamono ji nga xam ne amul kuy laaj ci asaka jur léegi, ba tey benn la, ndegam moom fekk na waxtu génne asaka ga jot, dañuy daldi génne asaka ji ba noppi nag door a miraas loolee di mbay ma wala loolee di jur ga. Su fekkee ne nag kooka daa faatu te fekk mbay ma asaka waragu ca, kon dañuy bàyyi rek ba mu ñor, bu ñoree ñu séddale ña koy doon. Koo ci xam ne am nga lu mat nisaab mbaa am nga leneen loo ko booleel ci xeetu mbay moo xam ne soo ko boolee mat nisaab asaka war la. Koo xam la nga am nag moom matul nisaab te amul loo ko booleel asaka du la war. Ba tey bu dee jur ga itam te ba koo koy faatu génne ga asaka waragut, dañuy miraas rek. Koo xam ne am nga sa wàll nag ñu seet ba xam fekk na nga amul juróom déet. Bu fekkee ab fekk na nga amul jur danga koy booleeg googa, te su fekkee googee nga amoon matoon na nisaab, atum googa nga amoon ngay topp. Su at ma agsee rek nga boole loola ak li nga doon yépp rek daal di koy asakaal. Bu fekkee nag boo boolee li nga am ci dono bi ak jur nga amoon du mat nisaab, kon dara waru la. Saa yu demee mat nisaab rek nag, bis boobee mate nisaab na nga ko jàpp ba mu jël ci déwén sa muy sam at, asaka dal lay war. La borom sara bi wax naa wa minha law maata shaxsun qabla ixraajiha wa ba'da wujubiha fa in kaanat xarsan aw maashiyatan la saa'iya laha uxidat min ra'sil maali kal ayni in i'tarafa bi xululiha wa awsaa bi ixraajiha. Wa amma law maata al maaliku qabla al wujubi fa fil xarsi yuzakkiha alwaarisu in xaraja lahu nisaabun aw kaana indahu zarhun aaxaru yaxruju minhuma nisaabun. Wa amma fil maashiyati fa in kaana xinda alwaarisi nisaabun dammaha ilayhi wa zakka xinda tamaamil xawli walaw qaruba min almawti. Wa amma law kaana laa shay'a xindahu siwaaha aw kaana xindahu aqallu min nisaabin lastaqbala xawlan kaamilan min yawmi kamaali nisaabi aw milkihi. Wa amma law kaana almaalu aynan wa maata maalikuhu qabla muruuri alxawli lastaqbala alwaarisu bihi wala yadummuhu lima indahu min annisaabi li anna faidata al ayni yustaqbalu biha. Daa wax ne bu fekkoon ne loolu day wuru sa xaalis woo xam ne ba boroom di faatu fekkutoon waxtu asakaal wa jot, kon dañuy séddale rek noonu, te lu ci waay am itam lu ci waay am danga koy jëmale at rek, nga xam ne daal bis bañ miraasee bu dee see déwén sa fekk nga yore lu mat nisaab rek asaka war la, bu ko matut asaka du la war. Baabun li ab buntu la fil xajji ci aj wala umrati ak umra. Day bëgg a dugg nag ci aj ak umra. Wa xajju baytillahi aj néegi Yàlla ba alxaraami ba di buñ ormaal allazi ba nga xam ne bi bakkata nekk na ci Makka. Bakkata binde ko baa ak makkata binde ko miim ñooyam rek. Bakkata benn la. Faridatun farata la xalaa kulli man war képp koo xam ne istataaxa attan na ila dalika jëm ci loolee sabilan aw yoon minal muslimina ci jullit ña al ahraari ña di ay gor al baalixiina ña di way kàllafe marratan wenn yoon fi umrihi ca dundam ga. Aj Màkka la wax ne farata la ci ku ko man, bokk na ci ponk lislaam yi. Képp koo xam ne jullit nga te gor nga te kàllaf nga te man ko boole ci rek mu daldi lay war. Koo xam ne nag jaam la ci yooyu jamono bu ko defee dana wér, waaye du tee Bis bu goree rek war koo defaat, ndax def gu njëkk ga fekkutoon mu war ko. Ba tey gone bu ajee aj ga dana wér, waaye nag du tee bu doonee mu kàllaf war koo defaat, ndax aj gu njëkk ga du woon farata ca moom. Bu ñu nee nag ku mën rek la war, waaye koo xam ne mënoo ko wàcc na la, lan mooy man nga lay bëgg a wax. Mu ne wa sabilu sabil jooje Yàlla ne walillahi ala naasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Wa sabilu sabil jooje day at tariixu mooy yoon wa, assaabilatu wa di wuñ wóolu, wa zaadu ak yóbbal ba al muballixu bay aji àggale ila makkata jëm Makka, wal quwwatu ak àttan ga xalal wusooli ci àgg ga ila makkata jëm Makka, imma raakiban benn muy aji war, aw raajilan wala muy aji leeru, leeru mooy dox ak tànk, maha sixatil badani ànd ak wérug yaram. Ba ñu nekk man yoon wa mooy koo xam ne ñeenti sart yi daje na ca. Ba ci njëkk mooy fa muy aw muy yoon wa am nañ ca wóolu ba nga xamee ne ragalu ca bakkanam des ca mbaa alalam des ca, muy benn. Ñaareel bi mooy mu am yóbbal bu ko mën a yóbbu ba Màkka, waaye su fekkee amul yóbbal rek, ki buñ dee paas amul paas mbaa amul yóbbal bu muy xéwloo ci yoon yi mbaa foofa, ba tey kon mënu ko, jaanam wàcc na ba keroog mu koy man. Ñetteel bi mooy mu mën a àgg Màkka, moo xam day dox moo xam day war. Bu fekkoon daa gumba te amul ku ko womat, kooku mënta àgg Màkka. Waaw, bu fekkee ne gumba gi am na ku ko womat te it mën naa dem te du ci am coono bu ëpp bu jéggi dayoo, kon moom gumba ga du tee aji Màkka ga war ko. Ba ko ñeenteel ci nim ko tegalee nag mooy lim ne maxa sixatil badani ànd ak wéru yaram, na amee yaram wu wér. Bu fekkee dafa tawat ci boo toppee ni mu waxee, donte am na lu mu warit, am na lu mu war ba àgg itam du tax aj Màkka war ko. Kon daal li tax man mooy yoon wa ngay aw ba dem am na sécurité, mooy ragaloo ca sa bakkan des ci mbaa sa alal, muy benn. Ñaareel ba mooy nga am yóbbal bu la yóbbu Màkka, ni ki buñ dee paas ak la ngay xéewlu ci yoon week foofu yépp nga am ko. Ñetteel ba mooy nga mën a àgg, nga am kàttanug dem ba àgg, ndax dañ cee génne woon gumba gi nga xam ne amul kenn ku ko womat, kooku mënta àgg Màkka, mel na ne ndax gumba ga amul ku ko womat. Lu mu ci mën doon daal moom, moo xam day war moo xam day dox ak tànk, moom na mën a àgg rek ba Màkka, waaye su mënta àgg moom ni ki gumba googu aj ga wàcc na ko. Ba ko ñeenteel nag mooy na nekk ku am wéru yaram, su tawatee tawat joo xam ne mënta dem, kon ba tey jaanam wàcc na. Wa innama yu'maru naka def na ko digal an yuhrima mu armale minal miiqaati ci miiqa. Maanaam nag dafa am jamono ju ñu war a armale ak béréb bu ñu war a armale. Jamono ji waxu ko waaye mooy shawwal, dul qixda, dul hijja, maanaam weeru korite ak weeru diggu tabaski ak weeru tabaski wa. Am nañu ne weeru tabaski wa lépp lépp la ba keroog muy dee, am nañu ne ma nga yem ci fukki fan yu njëkk yi rek. Loolu mooy jamono ji ñu armale, nga xam ne soo armaloo njëkk weeru korite armal ga dana wér, waaye des na ko sib. Béréb ba ñuy armale nag moom mën ngaa takk ne koo xam ne waxtu ngay armal daa fekk nga nekk biir Màkka, moo xam da nga faa dëkk, moo xam daa fekkan rek nga nekk fa waaye dëkkoo fa. Kon boo dee armalal aj gu bokkut ak xiraan du aajo ngay génn, kon foofe nga nekk ci biir Màkka rek foofa ngay armale. Daañu sopp nag nga dem ba ci biir jàkka ji rek, waaye foo armale ci biir Màkka mu baax. Boo bëggee armalal xumra nag wala aju xiraan nag te aajo nga génn ba ca xelli ja, mooy nga génn li xurum ji, ndax armal boo gis daa war a boole xell ak xurum. Kon nag boo dee armalal xumra mbaa ngay armalal aju xiraan moom dana aajowoo la ngay nekk nekk biir Màkka nga génn xurum ja ba ca xelli ja doora armal. Bu dee koo xam ne nekkutoon biir Màkka nag Moom lay bëgg a wax, ndax béréb bu ne fooy bàyyi ko ci goxi àdduna bi daa am foo xam ne fa lañu la digal nga armale foofa. Wa miqaatu ahli shaami, mi xam ñooñ Shaam koy wax Syrie, wa Misra ak Misra, wal maghribi ak soowu. Maghrib day firi Maroc léeg-léeg, waaye fii soowu rek la ci jublu. Maroc ak Mauritanie ak Sénégal ak mboolem féeti soowu yépp rek dugg nañ foofu. Al juhfatu mooy Juhfa. Ku bàyyi ko ci gox yooyu daal boo agsee fa ñuy wax al juhfatu fa ngay armale. Ñoom nag bu ñu jaaree Madina day fekk ba tey seen armalawukaay nekk ca kanam. La gën mooy ñu bokk ak waa Madina benn armalawukaay, waaye teewul nag bu leen neexee jéggi armalawukaayu Madina jàll ba ca seen armalawukaay. Moo tax mu naa fa in marroo ndem romb nañu bil madinati ci Madina fal afdalu la gën lahum ñeel leen an yuxrimoo mooy ñu armale min miqaati ahliha ci miixam ñoñ